Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwata illa billahi alil azim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibana wa shafiana wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki pas-pas yi, mbokk yi nga xam ne ñoom la nu bokkal benn buur bu nu bind te mooy Mawlana tabaraka wa taala, mbokk yi nga xam ne ñoom la nu bokkal kenn ku nu Yàlla royloo te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu xaq ñëpp, te it di baal ñëpp xaq, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa réew mi, di ñaan sunu boroom réew mi Yàlla na fi Yàlla dollee def jàmm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Fii ci Mondor TV, tabaarakallahu, seen émission bi ngeen doon xaar muy Addinu Nasiha. Macha Allahu rabbuna, ñu ànd ko kenn koo xam ni kenn du ko présenté kenn, tabaarakallahu, muy Alxaaji Birahim Ñang, ñu gën koo xam ci Serigne Ñang, muy def liggéey bu am solo, tabaarakallahu, di laa biire jaam yi ci yi nga xam ni da leen di jëriñ. Ñi ngi dalal sunu soppe, sunu xarit ci émission bi Addinu Nasiha.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, di leen ziyaara, di leen ballu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Tabaarakallahu, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp te nangul ñu suñu jaamu. Di am kontaan nag di dalal ñi nga xamante ni tabaarakallahu ñu ngi liggéey liggéey wu mucc ayib jëmale ko ci askan wi, muy Mondor TV ak équipe bi nga xamante ni tabaarakallahu ànd nañu ak ñoom. Di ñaan Yàlla, Yàlla barkel seen liggéey ci barke Seydina Muhammad. Xaaji Pap.
Xaaji Birahim, tabaarakallahu, kàddu yi am na solo. Fii ci Mondor TV, yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission Addinu Nasiha. Solution bi, tabaarakallahu, Xaaji Birahim am na lu ko Yàlla baaxee muy indil solution jaam yi. Kon Xaaj Birahim, ñu lay laaj koo xam ne tabaarakallahu day am place bu baax ci wàllu liggéey, waaye du fa toog, fu mu dem rek du fa toog. Ñu la doon laaj solution ci ku mel noonu nga xam ne tabaarakallahu day am liggéey bu baax, waaye pour mu toog ci bërëb ba da koy jafe.
Li nga wax ni léegi daanaka lu bari la ci askan wi. Am na ñoo xamante ni fépp fu ñu dem di fa liggéey duñ fa yàgg, ñu jële leen fa wala ñu def lu leen fa jëlee. Ku fexe nag, tabaarakallahu, Xaaji Pap, ba nga bind alam nashrah 33, 33 fois alam nashrah, bu dee béréb bu bees la liggéey goo fa, nga sangoo ko, incha Allahu di nga fa yàgg lool. Su fekkee da nga faa nekk ba noppi bañ am jafe-jafe ci béréb bi nga nekk wala nga bañ faa jóge, bindal alam nashrah, Xaaji Pap, 33 nga sangoo ko, incha Allahu taala Yàlla dana la fa bàyyi te sa wërsëg dana fa gën a yokk, te incha Allahu taala doo fa gis loolee jaar, Xaaji Pap.
Tabaarakallahu, fii ci Mondor TV yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission Addinu Nasiha. Kon solution baa ngoog. Xaj Birahim, ñu lay laajaat it tamit koo xam ni tabaarakallahu rab daf ko sonal, ndax bëri na léeg-léeg ñu jékki-jékki rek kër goo xam ne day tàkk, te en général yu mel noonu bëri na ci Sénégal, bëri na ci réew mi. Koo xam ni rab daal moo ko sonal, benn muy yàq dara ci kër gi, wala benn tabaarakallahu mu am melokaan yoo xam ni da koo def ci njaboot yi nekkee ca kër ga, ñu la doon laaj solution ca loola.
Tabaarakallahu, Xaaji Pap, comme ni nga ko waxee, day am solo lool ku dem ba nekk ci situation yu mel noonu, maanaam kër yi nga xamante ni mi ngi tàkk wala kër yi mi ngi am jafe-jafe wala tabaarakallahu musiba du fa jóg di fa wàcc ci kër gi. Suñu fexee ba bind ayatul kursi yu, Xaaji Pap, 12 yoon, 12 ayatul kursi yu, ñu fexe ba tabaarakallahu wekk ko ci buntu kër gi, lépp lu fa nekkoon ci kër gi doon lor, incha Allahu taala Yàlla dana leen ci musal, Xaaji Pap.
Tabaarakallahu, mbokk yi, mi ngi noonu, macha Allahu rabbuna. Gis ngeen njëriñ li te mooy Addinu Nasiha, fii ci Mondor TV ngeen koy amee. Xaj Birahim, ñu lay laaj ba tey tamit, askan wi am nanu jafe-jafe yu bari ci tabaarakallahu ñi nga xam ni dañoo nekk bitim réew, ñu am problème mu këyit, te ñoom it bëggoon nañu solution, macha Allahu rabbuna, loo xam ni soo leen ko baaxee ñoom, tabaarakallahu, loolu ñuy toppatoo te mooy mbirum këyit dina leen yomb. Bismillah.
Tabaarakallahu, Xaaji Paap, comme ni nga ko waxee, mbokk yi nekk ci bitim réew bare nañu ci am jafe-jafe wàllu këyit, ndax ku wax tukki wax këyit, ndax këyit boobu ngay am moo lay permettre, tabaarakallahu, nga mën a nekk en règle, maanaam nga mën a toog ca dëkk ba, mën a daan sa doole.
Soo ko amul, mën ngaa tàbb ci ay jafe-jafe. Xaaji Paap, ku fexe tabaarakallahu ba nga jàng qul huwa allahu ahad 34, 34 qul huwa allahu ahad, mooy lixlaas. Xaaji Paap, nga ëf ko ci ndox, diw ci sa yaram ba mu tooy xepp, nga def ko 3 fan, incha allahu taala, lépp lu jëm ci wàllu këyit nga koy toppatoo, incha allah, xaaji Paap, dana la yomb te Yàlla dana ci def su xaaji.
Yéen a ngi ñuy suivre, dinu topp ba tey, tabaarakallahu, ci seen émission bi nga xam ni mooy Addiinu Nasiha. Ñu ànd ko kilifa gu tedd, tabaarakallahu, muy indi nasiha, nusxa, te mooy ay laaye biir yoo xam ne, tabaarakallahu, day jëm ci mbiru jaam yi. Kon mbokk yi, solution bi fii rek nga koy amee ci Mondor TV, tabaarakallahu, ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Xaj Birahim, jamono bii ñu toll nag, bëri na ñoo xam ni duñu màggetewaale ay tànk. Tànk bëri na ñu mu sonal ci jamono bii ñu toll. Da ngay gis xale yu ndaw am ay problème mu tànk. Ma la doon laaj solution, tabaarakallahu, loo xam ni benn dañu koy jàng wala benn dañu koy bind pour Yàlla muccal la ci feebar boobu ñuy tuddee feebaru tànk, tabaarakallahu. Kon mi ngi noonu.
Loolu nga wax daanaka lu sonal askan wi la, muy ay tànk. Kon ku dem ba tabaarakallahu bëgg mucc ci métit yooyu wala jafe-jafe tànk yooyu, da ngay def bismillahi rahmaani rahim, maana basmala. Soo fexee ba def ko 173, 173, 173 fois, nga ray ko ci say tànk, incha allah Yàlla dana la ci defal sutura. Ki dem nag ba noppi ba am jafe-jafe tànk, na wut fëddan, xaaji Paap, mu werd bismillahi rahmaani rahim ba tey 173 fois, ëf ko ci fuddan wi, fexe incha allahu ba def ko ci ay tànkam, Yàlla dana ci def tawfiq, xaaji Paap.
Yéen a ngi ànd ak ñun di nu suivre ci seen émission Addinu Nasiha. Fii lay xewee ci Mondor TV, tabarakallahu, ànd koog Serigne Ñang di Alxaaji Birahim Ñang, macha allahu rabbuna, nekk fii ci Ouest Foire, di koo xam ni kenn la di baaxe jaam yi ci xam-xam bi nga xam ni Yàlla dogal na ko mi ngi ci dënnam, tabarakallahu, te mi ngi koy partagé ak askan bi yëpp. Ñaan sunu borom yàlla na Yàlla guddal fanam te yokk wéram. Xaj Birahim, jamono bi ñu toll nag, am na loo xam ni yaakaar naa ni buñ ci amee solution, moo xam lu ñuy takk la, moo xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy zikkar la, te askan bi nag dañ koo soxla. Te yow, tabaarakallahu, loolu liñ ciy recevoir par bis gis nañu ko, ndax dara umpanu muy néew kàttan, néew kàttan ci néegu sëy, tabaarakallahu, bëri na lool. Ñu la doon laaj lan nga ciy baaxee jaam yi.
Comme ni nga ko waxee, ndax damay wax ni ñu ngi nekk ci jamono boo xamante ni boo wàññee 100 nit, boo xoolee ci ñoom presque 78 yi, 78 personnes yëpp, li ci ëpp ci ñoom dañuy am jafe-jafe néew kàttan wala li ñuy wax éjaculation précoce, maanaam gaaw jot sa bopp. Sonal na daanaka ndaw ñi. Bu njëkk da nga daan dem ba nekk mag mu dikkal la, waaye léegi, Pape, xaaji Pape, daanaka ci ndaw ñi la gën a bëri. Solution yi, tabaarakallahu, mi ngi fi. Su fekkee Yàlla dogal na dem nga ba néew kattan, mu wóor la sa tabaarakallahu kattan bi wàññeeku na. Am na ci cas yoo xamante dañuy dem ba dootuñu sax néew kattan, dañ ko dul amati, maanaam dootuñu yëg seen bopp. Ñetteel bi mooy ñi nga xamante ne dañuy gaaw jot seen bopp, maanaam bu ñu nekkee ak seen soxna du ñu weesu minute wala 2 minute ñu jot seen bopp. Loolu yëpp booy xool ay jafe-jafe la askan wi di dund. Kon da ciy am solo, maanaa am na ci ay garab yoo xamante ni plante la, daanaka ñi ko jëfandikoo ñëpp, tabaarakallahu, Yàlla def na sutura, ñu jot seen bopp. Danañ ci joxe ñaar. Ba ci njëkk, wax nañ ko fi, muy garab goo xamante ni ku ne mën nga ko composé bu fekkee dem nga ba mu dal la. Maanaam soo fexee ba wut weewu nag, wut xorom, tabaarakallahu, nga lakk ko ba mu xëm, wut fuddan, ñett yi ngay boole, fexe ba wal ko ba mu mokk, maanaam looy maq lay doon. Ku ko jëfandikoo 3 fan, incha allahu taala, loo néew néew kattan di nga jotaat sa bopp, xaaji Pap. Su fekkee nag ki dem ba am jafe-jafe éjaculation précoce, maanaam gaaw jot sa bopp, soo fexee itam ba wut reenu ñam bi, xaaji Pap, nga fexe ba wal ko ba mu mokk, nga jàng ayatul kursi yu 33, ëf ka ci, boole ko ak moom, jëfandikoo ko gan gën ngaa bare 4 fan, incha allahu di nga mucc ci éjaculation précoce.
Dem nag tabaarakallahu ba yëgatoo sa bopp fenn. Am na ñetti garab yoo xamante ni tabaarakallahu xaaji Pap, ku fexe ba boole ko insha allahu taala jëfandikoo ko, Yàlla mën naa def tawfeex. Bu dee lu la dab la, insha allahu di nga jëlaat sa bopp, xaaji Pap.
Tabaarakallahu, yéen ñi nga xam ni yéen a ni topp ci seen émission Addiinu Nasiha, ànd koog tabaarakallahu kilifa gu tedd di Alxaaji Birahim Ñang, nekk fii ci Ouest Foire, macha allahu rabbuna, en face Philippe Senghor, di baaxe jaam yi ci xam-xam bi nga xam ni Yàlla dogal na mu nekk ci dënnam, mi ngi koy partagé ak jaam yi. Ñu ñaan sunu boroom Yàlla guddal fanam te dolli yokk wéram, tabaarakallahu. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, Alquran dëggal ko: fa amma man yanfau nnaas fa yamkusu fil ard. Nee na kuy jëriñ nit ñi di nga sax ci kaw suuf. Alquran la, sallallahu alayhi wa sallam dëggal ko. Doon képp koo xam ne Yàlla baaxe na la dara ci sa dënn nga koy partagé ak jaam yi, di nga sax ci kaw suuf, di nga fi yàgg lool, ndax njëriñu jaam yi ngay doon. Te fii nga koy amee nag ci Addiinu Nasiha, ñu ànd koog yéen ci Mondor TV. Kon ñu jox Sëriñ Birahim Ñang rek mu tàggatoog jaam yi ba beneen émission.
Di am mbégte rek tabaarakallahu niñ koy defee àjjuma bu nekk fii ci Ouest Foire, ànd ko ak Mondor TV, ñu liggéey liggéey bu mucc ayib. Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mottali seen yéene ci askan wi. Tabaarakallahu, di wax rek ñu mën ñu topp bu baax ci chaîne YouTube bi tabaarakallahu. Ñuy ñaan rek képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, ngeen def di abonné incha allahu taala. Su ko defee lépp loo xam ne indi nañ ko rek ci ay vidéo yu mën jëriñ askan wi, incha allah kenn bañ ko wuute. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Di jaajëfal tabaarakallahu caméraman yi, di jaajëfal techniciens yi, di ñaan sunu boroom yal na Yàlla dolli leen a defal jàmm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo niy seetaan tabaarakallahu ci internet bi, macha allahu rabbuna, di leen jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.